Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, Baye Sowru di leen nuyoo fii tey ci diwaanu Bargny, ci li nga xamante ni mooy sababu suñu teewaay fii ci diwaanu Bargny. Comme ça su nekk bu ñu defee intervention bu mel nii, ni ngeen gisee ñu di ko waxee, noonu lañ ko bëggee te noonu lañ ko gëmee. Mooy ñaan nañu Sénégalais yi, képp koo xamante ni nekk nga ak sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo mu am tawatu wéradi xel, nga gis ci ay loxoom jaaro wala nga gis ci ay cëram mu takk ci lam wala loo xam ne mën na koo gaañ te mu wóor leen ni mënu leen ko tàqale ak fitna boobu, ñoo ngi leen di ñaan te Yàlla rek tax, woote leen ci numéro boobu ci bande écran bi, 24 heures sur 24. Ànd Taxaw Ñu Wéradi daf fee nekk ngir taxawu malade mental yi, di ko jaayante ak Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax. Gis ngeen bu mujj bi nga xamante ni ci la ñu mujjee dindil jaaro boo xam ne daanaka ki mu dal ndaw la, waaye loxoom bi demoon na ba nar a yàqu, muy xale bi ñu jëlee woon foofu ci marché poisson. Daanaka bu ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi yéexoon a jot baaraam bi, daanaka musiba lay nekk. Loolu moo tax ñuy faral di ñaan Sénégalais yi te Yàlla rek tax. Déclarer maladie, wax ñu fu ñu nekk, déplacement gratuit, amul kenn ku ñuy fayeeku dërëm, ndax dañ koy def di ko sàkkoo ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Gannaaw ba ñu jàllalee message boobu, ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel liggéey Yàlla bi. Di nuyu ki nga xamante ni moo di El Hadj Thiam, sama électricien nekk fële ci diwaanu Grand Mbao, nekk nit koo xamante ni mi ngi participer ci liggéey Yàlla bi, ndax liggéeyu électricité bu mu mënti doon, sama oto bu ko paanee moo koy dépanner gratuite. Barki démb rek dem naa gaarasam, am lu ma doon defar, comme moom du ma fayeeku, ñu defaral ma ko pare, may yoxosu am lu ma bëgg a jox apprenti bi, mu woo ma téléphone direct ne ma na nga fexe ba bu fa bàyyi dërëm. Kon suñu daamare bu jàppandee ba ñu mën di dem liggéey li Yàlla, El Hadj Thiam yaa ngi ciy bay waaru am solo, yal na la Yàlla suñu borom fayal boppam. Noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni moo di Ibrahima, sama mécanicien nekk fële ci cité Comico, mook Vieux Ndour, disponible ci jamono bu oto Baye Sowru paane, bàyyi nañ lépp luñ jàppoon nekk ci. Noonu it la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci liggéey Yàlla bi. Tey Baye Pape Niang manqué na fi, waaye moom la ñu teewal fii ci diwaanu Bargny ngir liggéey bii nga xamante ni moo ko def ci ñun. Moo tax tey mu féete ci geneen wàll ga, ñun ñu féete ko fii, ànd ak nag ñi nga xamante ni ñooy assistant social bi, Baye Wuri Ba, Baye Mbaye Kandji ak ki nga xamante ni moo di Baye Pape Mbaye. Waaye ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Mbaye Thiam, le médecin disponible, am yërmande, nangul ñu. Xoolal âge bi mu am, yor hôpitalu boppam, waaye saa su ko Ànd Taxaw Ñu Wéradi woowee que ni ah père, dañoo am cas boo xam dafa takk jaara wala dafa takk lam, bàyyi na fa ay malaatam ak lépp, ànd ak ñun sur le terrain. Ci jamono yi ngeen gis ko moom Baye Mbaye mu nekk di waajal. Lan lay waajal? Mooy cas bi nga xamante ni moom lañ ñu fi woowee, ñu war koo dindi lam yi mu takk, nga xamante ni daanaka loxo bi fi ñu toll nii daal moom dem na ba weñ bi commencé na dugg ci biir yaram bi. Moom Baye Mbaye, lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu médecine la, moom dina ko def.
Dina ko anesthésie, bu ñu ko dindee ba pare moo koy defal ay pansement, defal ko lépp lu ci war, te fayeeku wuñu 100 francs, lépp daf ko def gratuit, jaayante ko ak Yàlla. Ñuy sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te Yàlla rekk tax, Baye Mbaye Thiam ku ñu ko mën a jàppaleel te xam ne dafay jàppale ànd taxaw ñu wéri di te Yàlla rek tax, dinañu afficher numéro am ci bande écran bi, wax ni képp koo xamante ne sa xol sedd na ci liggéey bii Baye Mbaye Thiam di liggéeyal Yàlla, di ko jaayante ànd ko ak waa ànd taxawu ñu wéradi, maa ngi ñaan ci képp koo xamante ne sa xol sedd na ci lii, boo amee 100, boo amee 1000, lu mu mënti doon, ñoo ngi sàkku ngeen yónneel ñu ko Baye Mbaye Thiam, ndax ñun bu ñu ko fayee du ko jël, du ñu fayee ko. Tam mag la, bàyyi këram, bàyyi hôpitalam, bàyyi léppam, ànd ak ñun ci terrain bi te Yàlla rek tax. Sàkku nañ ko ci képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, waaye di ko ñaanal Yàlla sama borom taxawu ko, kartanal ko, aar ko. Fii ñu ñëw ci diwaanu Bargny, ki nga xamante ni moo ñu tax a jóg mooy jëmm ji. Wax dëgg Yàlla, loxo bi gis ngeen ko noonu mu mel ci vidéo bi. Daanaka malade yi ñuy dem sax ay jaaro la ñuy takk ak ay lam, mais moom ay weñ, ay fer, weñ yu mag moom la def ci loxo bi. Gis ngeen ko ni daanaka dem na ba commencé di dugg ci biir loxo bi.
Sant kay.
Gannaaw noo tudd?
Ibrahima Faye.
Ibrahima Faye, tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moo nekk ci loxo bi?
Mu toll nii dara.
Loxo bi dara nekku ci?
Déedéet.
Mettiwul tamit?
Non.
Weñ bii nag, weñ bii ma gis muy dugg ci yaram bi nag?
Non, weñ bi moom garaawul.
Garaawul, mettiwul, deful dara?
Non.
Yow yaa ko ci def wala dañ la ko ci defal?
Non, man maa ci def.
Léegi lu tax nga def ko ci?
Dara.
Dafa rafet.
Ah, dañ ci daan toog di wérde noonu rek. Dañ ci daan toog di wérde noonu rek.
Ah, ci weñ bi ngay wér.
Waaw.
Waaw, mais am na beneen bu gën a woyof. Léegi est-ce que après duñ la wutal kurus? Da ngaa bëgg di faral di wér?
Waaw.
Sooy wér di looy wax?
Maa ngi ci wérde yu bëri rek.
Wér di la, ban façon wér di ngay wér di, ndax nga joxaale ma secret bi?
Non, maa ngi ci wérde yu bëri rek.
Non, jox ma ci benn secret.
Maa ngi ci wérde yu bëri rek.
Ibrahima, tey lan nga ñu mën a wax ci dundin bi nga xamante ni yaa ngi koy dund, ndax di ngay faral di dund ay jafe-jafe ci mbedd bi?
Non.
Yow moom yaa salaam.
Waaw, yaa salaam.
Te li ma gis ni sax mooy Ibrahima borom mbaax la, saa su nekk day ree affaire yooyu noonu quoi. Ibrahima, est-ce que ndekki nga?
Waaw.
Léegi ana caayin bi? Ñun boo amee ay gan, ana ataaya bi?
Non, ataaya baa ngi ñëw.
Ñu xaar ko.
Waaw, ñu xaar.
Est-ce que dinañ naan caayin?
Waaw, dinañ naan caay.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Ayca, kon dégg ngeen ko, wax dëgg Yàlla noonu ñu ko gisee noonu lay demee. Dañuy bàyyi Baye Mbaye Thiam, gars yi sécuriser ko Ibrahima, mu anesthésie ko, bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Ci jamono bi nga xamante ni ñoo ngi wàcc ngir dindi loxo bi, Baye Mbaye ngeen di gis noonu, wax dëgg Yàlla mu nekk ci anesthésie bi ngir bëgg nañu bu ñu koy dindil weñ yi nekk ci yaram bi mu bañ ko yëg, parce que weñ yi nekkul ni ci loxo bi rek la nekk, waaye am na sax ci tànk yi ak yooyu. Lii nag tey dem nañ ba Yàlla suñu borom dimbali nañu ñu am ci léegi expérience, ndax bii mooy ñaata malade yoo xamante ni dindil nañu leen seen ay lam, ñii seen ay jaaro. Chaque fois dañuy fàttali malade bi nga xamante ni moom la ñu demoon fële ci diwaanu Mbuur doon ko dindil jaaro bi. Bi ñu yeggee ay mbokkam xamal nañ ñu ne li tax hôpital band loxo bi mooy ñoom ba ñu ko yóbboo hôpital, hôpital bi ñu ko xoolee dañ leen a defal benn bilan, laaj leen 700 000 pour dagg baaraam bi, amputé baaraam bi. Wax dëgg Yàlla, su fekkonte ni mbokk yooyu mënoon nañ ko, suñu jëloon 700 000 yóbbul ko hôpital boobu, dañuy jël 700 000 yi ba pare dagg baaraamu malade bi ndax benn jaaro. Wax dëgg Yàlla, te pourtant nekkul ni loolu mooy solution bi. Bi ci ànd taxaw ñu wéri di jotee ba ñu demee foofu ci diwaanu Mbuur, même pas 2 heures de temps takkale nañu malade bi ak fitna bi mu doon dund, te ay mbokkam fay ñu ci benn dërëm. Bismillah rahmaan rahim. Sa loxo bi da nga koy sóoraale ak est-ce que doo taxawee ne pour fet fet yi bañ laa ja kii.
Dama xaw a jàpp nii tuuti, même tuuti.
Voilà, waa kay, acca.
Xaaral.
Macha Allah.
Moso Ibu la mu jox.
Paaka bi dafa daw tuuti.
Waaw, baax na, baax na.
Baax na, dem dagg na.
Dagg na.
Dama tuuti.
Paaka, paaka, waaw kay, na paaka bi ñëw fii.
Voilà. Na ñëw tuuti, na ñëw, voilà.
Baax na.
Tournel ma loxo.
Teel ko.
Jeex na, Ibrahima.
Voilà.
Moussa dem.
Kii bi pince yaa ngi ci quoi.
Jeex na tàkk.
Voilà.
Bul dawale tànk bi. Laala ko. Yëpp laal, baax na, baax na, boobu dagg na. Daa tàng quoi.
Du dañ te nag nga teenal fële ñu buddi ko.
Fii lay dañ. Non, boo koy buddi mën na dagg yaram.
Baax na, baax na.
Da nga koy gaañ.
Weñ bi dafa dijj, weñ bi dafa dijj, dafa dijj, baa mu dagg. Allo. Dugalal kanam bi nga roofal ko. Waaw. Fi ma roofal ko nii moo gën a.
Soo ko dugalee kii bu yaatu bi, paaka bi.
Nii defal.
Dëgg la. Indi ko ci biir. Bi xool, da nga koy téye tanaat bi, non, non.
Écartel.
Baax na.
Rocci tànk bi. Tegal tuuti. Andi tànk.
Sal baaraam bi gaaw. Sa loxo mbay. Woo. Ndox bi, ndox bi.
Dëgg la.
Écarté ko.
Teewaatal fii mbay. Dugalal. Aja père.
Dagg na de ah.
Baax na. Voilà.
Est-ce que kii dafa naa tas na de.
Jëlal. Bii rek a ci des.
Li ci baat bi.
Baax na, dagg na. Teel beneen bi.
Maître mu laal ko may.
Bii rek ngay jël fii ci kaw.
Mooy rocc bi. Bii nii bi. Tamit. Dafa mel ni foog mu daggaat.
Bii foog ñu daggaat ko, dafa dëgër.
Dagg ko, dagg.
Dagg.
Defal nii loxo bi.
Mbay.
Waaw. Wala mbay nga.
Ni ma
Mbay.
Teel ko foofu, teel ko foofu, bàyyi ko.
Wàccal baaraam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mbaye Thiam, nekk infirmier Allo Baye Niakh. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wax ni vraiment di santaat waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi ci intervention yi ñuy def en général pour ñi nga xam ne seen Yàlla dafa def dañoo xaw a tàggoog seen xel, ñu leen di tuddee ñu wéradi. Waaw, mu mel ni nag waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñi ñu ngi ciy def liggéey bu pasteefu, parce que saa yu ñu gisee koo xam ne dafa takk ay lam wala jaaro wala yu mel noonu, dem na ba koy gaañ, en général dañuy ñëw taxawu ko, dindi yëpp te duñ ci fay dara. Ci kaw rek ñoom ñu woo waa association bi. Buñ ñu woowee ak fu malade bi mën a nekk, dinañ ko fekk si ak suñu moyen, ñëw taxawu ko. Lépp luy weñ mbaa jaaro ak fu mu ko mën a def ci yaram bi rek, dinañ ko dindi te du ci fay dërëm. Ñooñu nag kon ñu jara jàppale lañ, ñu ñara ñaanal Yàlla lañ, ndax liggéey boo xam ne wallaay liggéeyal suñu borom la. Ñu leen ciy sant, di leen gërëm, di wax ni parce que kenn ku nekk boo sañoon da ngay mënal sa bopp lépp, dara du la dal. Waaye nag jàngoro dafa bokk ci dundu doomu aadama. Ñii dañuy jékki-jékki mu dab leen, ñii judduwaale ko, ñii dem ba ci biir am ko. Kon nag képp koo xam ne dal na la, ngay takk ay jaaro wala ngay takk ay lam ci loo xam ne teyuloo ko, du sa tey teyu bopp. Bu demee ba gis ne mi ngi lay gaañ, buñ ñu woowee association bi dinañ ñëw ak fu mu mën a nekk ci biir réew mi. Bu jaree dugg avion sax, dinañ dugg avion dem fekk la fa nga nekk, dindil la ko te du ci fay dërëm, duñ ci laaj kenn fukki dërëmu Mali. Kon nag ñu ngi li santaat waa association bi ci taxawaay bi ñëpp rek. Xam naa buñ ci limee Baye Sewru, lim Pape Niang, ñoom Mbaye, parce que liggéey bi chaîne la, kii caméra, kii photo, kii sang, parce que ça actuellement nii dindi nañ kii, faj nañ loxo bi, ñu ngi koy sang, wat nañ ko, jënd ay yére indaale pour jox ko ko. Kon xam nga ni kooku soxlawul ku muy laaj lenn. Yéen ñi seetaan nag te am seen baaxu bopp mën a dimbali ñi nga xam ne dañoo wéradi, numéro association baa ngi noonu. Képp koo xam ne am na mu ci boo leen woowee di nga jokkoo ak ñoom, Loo fa war a wàcc nga wàcc, parce que pour doomi aadama yi kese kese lañ koy doyee. Kenn ku nekk am nga sa métier booy liggéey feneen leneen, waaye lii comme association la, liggéey la. Saa yi ñu gisee yu mel nii dañuy dem dox ci, taxaw ci, def ci li ñu war a def, te Yàlla rek tax nag, te Yàlla rek tax. Kon nag Yàlla nañ dajal ngërëmal suñu borom. Di sant ñëpp, di sant Baye Sowru nag bu baax a baax, parce que moom comme la ma ko waxoon rek, moom amul minuit, amul 1 heure du matin, amul 3 heures. Moom saa yi ma woowee rek man damay jóg dem ñëw def ci li ma ci war a def, après pare ci. Noonu rek la demee. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni liggéey bi nii la rek. Lépp luñ ci def daal, mu néew mu bari, Yàlla na ci wér topp, ak fu ñu mën a dem ak kuñ ko mën a defal, Yàlla na ci wér rek di topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, parce que état bi ñu ko gisee moom vraiment, bi ñu ñëwee fekk nañ loxo bi dafa infecté trop. Waaw, ba avancé, parce que lii nii mënoon na sax dagg loxo bi, parce que loo xam ne lekk na peau bi ba dem laal yax bi, vraiment lu metti la. Waaye Yàlla suturaal nañu ba ñu anesthésier ko, ñoom Baye Sowru taxaw ci ñu dindi ko te dara xewu ci. Macha Allah, Yàlla nañu Yàlla yàgg jàppale.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waa kii moom sama doom la, man maa ko jur, waaye feebar bi dafa yàgg. Fu ne na dugg naa fa, muy sëriñ, muy hôpital, dem naa fu ne. Lii tamit du tey rek la ko commencé def. Heure bu ko defee sama dëkkandoo yi ñoo ko doon dindi, waaye bi dafa ëpp ay loxo. Lena sama doom bi moom moo leen xam, moo wala woote ñëw jox ma numéro bi, mu ne naa wax ak yéen. Bi ngeen ñëwee tam, wax dëgg Yàlla, jàppale ngeen ma lu baax, ndax li ngeen man mënuma ko, te keneen tam mënu ko fi, ndax du ko fi nangu. Waaye yéen a ma jàppale, dindil ko métit bi, tàggale ko ak coono, sang ko ba mu set, solal ko ay yére, ndax ñun toujours dañ koy sangaloo di ko utal yére, waaye yére buñ ko jox mu taal ko mbaa mu dugal ko ci foos yi. Ba tax na fi mu nekk sax yére buñ ko jox sax amatu fi, ay yére magam lañ ko jox. Yéen ngeen jël seen temps ak seen jot, bàyyi seen lépp, ngeen ñëw jàppale ma rek te Yàlla tax, te sama juróomi dërëm dugg si. Ma leen di sant, di leen gërëm. Lépp loo xam ne na war na ci moom rek def ngeen ko, te man la waroon, waaye sama doole moo néew. Ma leen di ñaanal nag, lii ngeen jàpp nii, yal na leen si Yàlla fekk. Su leen si fekkee, yal na ngeen ko tal, yal na leen taxawu. Te képp ku nga xam ne tam am na juróomi dërëm yoo xam ne mën na leen kaa jàppale, mu dugale leen ko seen numéro, parce que da ngeen di liggéey rek te Yàlla tax, te seen tuur leen lu dul fayu Yàlla. Yàlla mi tax nañ ngeen di liggéey, yal na leen Yàlla fay si barke Seydina Muhammad.
Waajal nii fi mu toll nii.
Waaw, sant alhamdulilah.
Ngoon dañuy dugg ci cant yi fii de.
Waaw, dina baax.
Gis naa ni fii dañ fi rendre hommage Bamba Tall Baye Fall boobu.
Ah Oui.
Waaw. Xii ni moom bu dawee moom fii moom beneen affaire la.
Ah waaw.
Baye Fall nga wala?
Waaw, sant alhamdulilah.
Yaa ngi koy dund.
Maa ngi koy dund bu
Ayca, kon nag Ibrahima, Yàlla na Yàlla sama borom defal la jàmm.
Waaw, sant Oui.
Am nañ mbégte. Bu baax a baax.
Waaw.
Mbaa am nga mbégte?
Waaw, sant alhamdulilah.
Ayca, mention spéciale à toute l'équipe de l'association And Taxawu Ñu Wéradi.
Dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Di wax ni comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi rek, loolu moo dal Ibrahima. Jël ay fer de 12, ay fer de 10, ay fer de 6, laxas ko ci loxo yi, ci tànk bi ak ci baat bi. Mu nekk lu yéeme, lu doy waar. Man bi ñuy dindi fer bi lonk woon ci loxo bi rek, daanaka dama jóg génn, parce que dama faa bàyyi sama bopp. Li ma toog di ko téye yëpp, maa ngi xalaat lii bu doon man la. Métit bi amaana yëguma ko de, mais maa ngi koy métitlu, parce que xam naa ne mi ngi koy yëg ci biir xolam, mais bu àndoon ak xelam du ko def. Wax dëgg Yàlla, di leen ko bàyyi sooru waxee rek, waruñu xaar ba kaa egsi fii. Jamono bu nekk buñ gisee mu jël ay weñ lonk ci loxo yi, ci baaraam yi rek, war nañ ñu mën a woo ñu ñëw sauver ko balaa muy egsi fii. Lii nag nekk lu métti, mais nag sant Yàlla bu baax, comme taxawu nañ ko ba dindi ko, ba sang ko comme ni ngeen ko gisee, toppatoo ko, solal ko ay yére. Wax dëgg Yàlla, lii nekk mbégte si ñun, parce que ñun lii mooy sunu mbégte. Ñun lii dañ ciy jaamu Yàlla. Buñ ko defee ba pare dañuy kontaan, dañuy féex. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte bu baax ci dimbali biñ ko dimbali. Mun naa ne dimbaliwuñ ko sax, sunu bopp lañ dimbali, ndax Yàlla lañ ciy jaamu. Kon loolu mbégte la si ñun. Di ñaaxaat sénégalais yi, di ñaaxaat jaamu Yàlla yi fi nekk, di leen wax ni Képp ku gisati malade bu def ay jaaro ci baaraamam wala ci ay weñ ci ay loxo, mu leer ko ni lii mun na indi cas bu critique, mun nañ ñu woo ci numéro boobu ci bande écran bi, ñu ñëw taxaw, parce que ñun lii mooy sunu liggéey. Ñun ñii ñoo ñu tax a jóg. Dañuy xëy suba ba ngoon nekk ci ñii, xëy suba ba ngoon nekk ci aajay jaamu Yàlla yi. Wallahi azim, mënoon nañu xëy di liggéey di ut lu ñu yóbbul suñu njaboot, waaye dañuy xëy di jaamu ji Yàlla, ndax Yàlla tamit bàyyiwuñu. Ku nekk ci Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Waaw, amaat ci mbégte ak contentement bu baax di wax ni Ibrahima. Ibrahima, tey loo yëg bi nga pare?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Waaw, kon alhamdulilahi rabil alamin mooy sunu mbégte. Wax dëgg Yàlla, comme mi ngi toog bay sant Yàlla rek, ñun tamit sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax di leen.
Ngi ñaanal jaamu Yàlla yëpp jàmm. Maa ngi ñaan balaa déwén ki nga xamante ni moo nar a jiite réew mi, képp ku mënti doon, Yàlla na fekk mu doon ku bàyyi xel néew ju doole yi. Ki war a jiite ci réewu Sénégal, Yàlla na fekk mu bàyyi xel ne moom kat réew boo ko jiitee ñaar ngay jiite, ki ànd ak xelam ak ki tàqali ko xelam. Yàlla na nekk koo xam ne dina bàyyi xel malade mental yi. Kii jiite ci réew mi, Yàlla na nekk koo xamante ni mooy am solution bu ñu jëlee malade mental yi ci mbedd yi, mën leen a fat ci kër. Waaye maa ngi ñaanal ànd taxawu ñu wéré di 31 décembre déwén 2024, Yàlla nañ ko defee fële ci këru malade mental yi nga xamante ni ñoo ngi koy jaayante ak Yàlla ci suñuy propre moyen. Dërëmu état duggagu ci lu dul bonne volonté ak membre yi nga xamante ni ñooy membre association ànd taxawu ñuy wéré di. Laaj nañ centre ba sonn, kenn joxuñu ko. Ànd taxawu ñu wéré di taxawu nañ di màjjaal ba am terrain. Tàmbali nañu terrain ba. Lan lañ fa bëgg a def? Ay néeg yoo xam ne kenn ku bokk ànd taxawu ñu wéré di du fa fanaan. Ñan lañ ko fay defal? Mooy malade mental yi, ngir jëlee leen ci mbedd bi. Wax nañ état Sénégal, centre bii ñu lay laaj, boo ñu ko joxoon, laaju ñu la dund, laaju ñu la médecin, laaju ñu la ambulance, laaju ñu la dara. Lu malade mental yi dundee jaral nañu ñun, wallahi azim, ñuy wàcc ci mbedd mi di màjjal ngir dundal malade mental yi. Waaye nañ leen jëlee ci mbedd mi rek. Waaye ba tey amul solution. Waaye lu jiba jeexul jógu fa. Yàlla am na lépp. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom dolli defal ci barkeb Alxuraan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.